Xam ne wii fu ne ñu ngi koy tudd tey ci àddina bi. Sénégal, ku ko xamoon xam ne dëkk jàmm la woon ak dëkku stabilité fii ci Afrique, waaye tey ñu ngi koy tuddee ci anam yoo xam ne neexul benn Sénégal. Amul télévision boo dul ubbi ba ci Japon ba ci Cambodge bu nu dul wax waxu Sénégal. Yàlla daf nu mayoon nu doon dëkk woo xam ne wii xëy na sunu koom-koom tolluwul ni dëkk yi nga xam ne dëkk yu mag lañu, sunu population yaatuwul noonu ndax 17 18 millions dong lañu, waaye suñu tur macha Allah, ndax suñu tradition de paix, suñu stabilité àggoon na fu sore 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 sore. Tey président Macky Sall ci bëgg bi mu bëgg troisième mandat, ndax loolooy ndeyu mbilli gi, looloo indi problème yépp, tax na ba turu Sénégal vraiment gàkkal nañu ko, image du Sénégal gàkkal nañu ko, surtout bi ñu gisee ñi ñu tuddee nervi yi. Nervi nag du dara lu dul ay samba boy yoo xam ne dañu yore ay gànnaay di rey ay xale yoo xam ne dañuy manifester. Télévision yu mag yi wane nañ ko fu nekk, gis ñuy wàcc ci ay pick-up yu weex, pick-up yu weex yoo xam ne gis nañ ko mu gaare ci siège du parti président. Loolu télévision yu mag yooyu ñoo ko wane, mu wër Sénégal yëpp ba 16 bakkan ci li ministre de l'intérieur wàññi. Amnesty International ne 23 bakkan rot nañ ci. Image yooyu def tuuru Sénégal. Kon président Macky Sall, gàkkal nga image u Sénégal, ndax lii du Sénégal. Bëgg troisième mandat nag mooy lii yëpp ay manifestation, suñu doom yi ñu leen di boobu, bëgg éliminer ay candidats jaarale ko ci justice, presse bi aussi ñu sonal leen ba ci tëj ay station de télé. Nga yebal say ministre, xam naa ne sax ba nga leen di yebal da nga leen a puus, ndax premier ministre moom duñ koy faral di dégg, moom la mu jàpp ne primature mooy da ngay noppi ne cell rek, primature u cell daal moom la jële. Waaye xam naa bii moom dañ ko naan yow mii foog nga dem taxaw nag wax ja lam ca wax sax bëriwut, waaye boolewuñu ci sax benn yërmande ca nañ doon waxe, benn yërmande. Ay xale yoo xam ne ñun ñii suñu ay moromu doom lañu, pour ñenn ñi mu mat leen sët, xale yi lor seen bakkan. Nañu doon waxee vraiment li ñuy xaar ci ñoom ak ci président de la République mooy d'abord ñu massawu famille yi nga xam ne seeni doom loru nañ ci, ñàkk nañ ci seen bakkan. Waaye ba ñuy wax am na ci ay waxu tubaab fanfaronaan, maanaam ñi tudd CPI dañoo bëgg a wane wu rek. Waaye ñi tudd CPI lanu bëgg mooy ñi reylu xale yi ak ñi leen rey ñu andi leen ci kanamu yoon. Kon am na nooy waxee rek sax ci question yooyu war nga cee boole tuuti tuuti yërmande, ndax famille yu bari tey ci tiis lañu nekk, ci gone yooyu nga xam ne seeni wayjur amoon nañ ci ñoom yaakaar, tey ñu boom leen. Ñoom nag ba ñuy waxtaan wax nañ ay forces occultes, kooku boo koy faram-fàccee ci wolof mooy maanaam ay samba boy yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee. Jotoon nañ ko wax nag 2020. Li ma ci jaaxal mooy bu fekkee ne da ngay wax waxi samba boy yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, 3 at mënoo leen a gis, mënoo leen a jàpp, xamoo fu ñu nekk, kon ñooñu matewuñu li ñu leen dénk. Kon ku ne rek war ngaa tiit ci sa kër, ku ne war ngaa tiit ci sa kër. Ngay tudd ay forces occultes booba ba tey télévision àddina bi wane leen, gis ay oto yu weex yu gaare ca buntu parti bu président de la République, gis leen ñuy yéeg ci ay camion ne ci weti ay forces de l'ordre te kenn mënu leen a arrêté. Kon ñooñu nga xam ne moom la ñu dénk suñu sécurité war nañoo tekki seen ndombo tànk, ka leen jiite des premier ministre teg ko ci suuf, ñu ut ñoo xam ne ñi mën nañu assurer.
Mën nañu assurer kaaraange, war nañu mën a assurer kaaraange wu Sénégal. Li nga xam ne nag mooy li ci nekk mooy ñu ci bëri ci Sénégalais yi, muy fii ci diaspora bi, ñoom it dama leen di saluer ci seen taxawaay. Fu ne manifester nañ ko, fu ne, fu ne manifester nañ ko, lu ne ñu ngi koy def. Te pourtant ñoom ña nga ca fa ñu ne di daan seen doole, bëgg lu baax pour seen réew, bëgg aussi seen réputation réew, réputation bi nga xam ne président Macky Sall gàkkal na ko. Ndax lii yëpp, ni ma ko waxee, bëgg troisième mandat moo ko indi. Kon ñun ñëpp vraiment am nañu kersa bi nu gisee vidéo yooyu nga xam ne presse internationale bi moo ko wane. Waaw, bu fekkee ne du dëgg, lu ñuy xaar pour porter leen plainte? Xam nañ ñu ñu tudd, xam nañ fi ñu ne, nañ leen porter plainte. Waaye porter leen plainte yéen ñii nga xam ne ñun ñii ñoo bokk nekk Sénégal moo gën a yomb ak i télévision. Kon presse sénégalaise, journaliste sénégalais, ba ci presse en ligne bi, maa ngi leen di encourager ngeen continuer doon ay jàmbaar ci lii ngeen di def, parce que sunu constitution daf ñu may droit à l'information, ci yéen lay jaar. Ngeen déggu li nga xam ne nag moom la ñu gis tey, mooy xoqatal presse, xoqatal opposant, xoqatal manifestant. Ñu ngi leen di encourager, di encourager groupe Walfadjri bi nga xam ne tëj nañ ko sax moom, parce que nag président Macky Sall mënta tëj télé yëpp, mënta tëj rajo yëpp, mënta tere aussi, jéem na ko sax internet bi ñu bloqué ko, loolu kenn mus koo gis ci pays boo xam ne bi démocratie fi nekkoon. 2011 def nañ fi opposition ba président Abdoulaye Wade jóge fi, kenn mësta coupé internet, mësta coupé wuñ internet, coupé wuñ téléphone, arrêté wuñ journaliste. Ki nga xam ne nag moom bëgg naa koo tudd aussi ci mbir mi te toogoon foofa ca seen conférence de presse bi, nga xam ne moom dañ leen koo ordonné. Ñu ci bëri sax moom xam naa ba ñuy dem moom daanaka du woon ci seen coobare bopp, waaye seen patron moom moo leen ne ay ca leen acca. Ko waxee président, premier ministre moom du ngeen ko yéen ñi du ngeen di jàkkaarloo moom, lu yëf yi gën a sedd rek mu gën a kile noonu ba kenn du ko remarqué, ba ñu naan premier ministre am na Sénégal, moom boobu mooy style. Waaye bii xam naa patron daf ko ne ay ci jiitu. Ki nga xam ne moom laa ciy tudd nag muy maître Sidiki Kaba. Li tax ma koy tudd, moom dafa doonoon ab jàmbaar ci défense des droits de l'homme. Ba muy bokk Amnesty International, ñu bëri ci yéen juddoogu leen, ndax 1979 la woon, 43 at ci ginnaaw. Mu jiite woon Fédération internationale des ligues des droits de l'homme 6 at. Kon kooku xam nga ne taxawaayam ci droit de l'homme kenn naatable wu ko, ba ñu dénkoon ko kuréel international bu mag boobu. Kon ma koy laaj, maître Sidiki Kaba, du ma ne sax le ministre, waaw, boo tëddee ak sa njaganaay, sa xel wala sa conviction du lay ne këpp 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 nga jógaat toog? Yow mi nga xam ne lii ñuy jooy xeex nga ko ci àddina bi yëpp lu ëpp 40 at, poste jaru ko, position jaru ko, alal jaru ko. Man de boo doon yow danaa teg lépp foofu, xalaat la nga xam ne moom laa doon laa dédié woon sama àddina yëpp, muy xeex violation des droits de l'homme. Gouvernement bii nga bokk tey ci violation flagrante des droits de l'homme la nekk. Loolu alal jaru ko, poste jaru ko, privilège jaru ko. Monsieur le ministre de la Justice, bàyyi ñii ngay xoqatal sa personnel bi nekk justice. Am na ñu ci ànd ak yow, am na ñu ci àndul ak yow. Seen position may na leen ñu politique parce que droit constitutionnel la. Maa ngi ci affecté benn xale te am na yóbbuwuñ ko rek dans une zone neutre, buñ ko yóbbuwoon kaw Matam lañ ko yóbbu, am na signification. Bàyyil xale yi ngay xoqatal, bàyyi leen ñu def seen liggéey. Tant que amul loo ko reproché ci wàllu liggéeyam, bàyyi leen ci seen place. Du première fois ma nekk naa ministre de la Justice, am ay désaccord ak magistrat, am désaccord ak ay personnel judiciaire, waaye du noonu lañ koy faje. Régime mu jaay doole bi ñu nekk, Loolu kenn du ko nangu, monsieur le président de la République. Jël ngeen seen conférence de presse bi ne waaw, ñuy wax affaire CPI dañuy wanewu rek. Nit da ngay ànd ak yërmande ci say kàddu. Ñuy wax CPI, li nu bëgg mooy xale yi nga xam ne boom nañ leen. Yéen ngeen ne 16 la ñu, Amnesty ne 23 lañu. Ñu xam ñana leen boom ak kan moo santaane action yoo xam ne ci lañ ñàkkee seen bakkan. Kon loolu boo ciy wax, na nga ciy ànd ak dal, ànd ci ak yërmande, xam ne moment bi ngay wax am na ndey yu ñàkk seen doom ak i baay yu yàq seen doom ak i mag ak rak ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci tiis. CPI, ñuy tudd Sénégal di tudd CPI rek gàcce la. Sénégal moo njëkk a signé li ñu naan statut de Rome. Dëkk yi 194 dëkk lañu. Sénégal moo njëkk a jóg signé statut de Rome bu Cour pénale internationale. Fa la ñu yóbbu woon ñi dul suivre droit, ñoom it Gbagbo, ñoom seen ñoom Milosevic, ñi nga xam ne ñoo jàmbaarloo woon ak seeni concitoyens di leen rey. Sénégal njëkk a signé traité boobu. Ngeen ne way ñuy wax dañuy wax rek, waaye ñu tudd Sénégal tudd CPI rek déjà gàcce la. Ba noppi nag, li CPI la ñu ca wax, statut yi ngeen wax mooy dëkk ba ñaawteef yi amee, maanaam xale yi ñu rey, bu gouvernement ba jëlul matuwaay yi pour ñu xam ñana leen rey ak ñana santaane, procureur bu CPI war naa mën a jóg sol dàllam def enquête, dal di wax ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jàpp pour loolu. Moo tax ngeen dégg Sénégal ñu ne bëri rek ñu ne dinañ enquête, waaye enquête du wax rek, enquête da nga koy jëfe. Enquête indépendante la ñu wax, te tegagu leen ci benn jéego. Kon moment bi ñuy wax te militant droit de l'homme yi di dajale preuve yi, war nañ mën a am plainte yoo xam ne yi procureur bi day ñëw def enquête. Loolu mooy li statut de Rome yi wax. Loolu xam nañu ko, Sénégalais yi aussi ñu xamee ko noonu, parce que tegagu leen, seen gouvernement tegagul benn jéego. Loolu am na solo. Gaaw ngeen nag pour jàpp manifestant ak yéen ñi seen journalistes yi, waaye ci li ngeen gaawul moo ma jaaxal. 1000 milliards Covid yi ba tey benn empressement amu ci, waaye xale ba bind ci page Facebook am ak ne d'accord ma nangam nangam, mën ngeen a dem ba ca ron lalu yaayam génne ko fa yóbbu. Waaye ne woon naa leen 1000 milliards yi du gaaw, du gaaw de, ndax ka ca biir premier goro de la République, kooku moom ay mbiram du gaaw. Dinañ annoncé rek mooy lii ngeen wax enquête. Su ngeen ci jëlul ay jéego yu sérieux, procureur de la CPI am na capacité pour war a mën a autosaisir, ñëw ñu seet fii ñan ñoo leen ko sant nag, ndax image yi leer nañu nan nang du ay wax rek de. 2021 loolu la maître Sidiki Kaba waxoon. Ana enquête 2021 ba? Du ay am na ñu ci de. Da ngeen a gis résultat wu enquête ba ba tey. Bii yoon nag du demee noonu. Bii yoon dañuy boole ñi nga xam ne boom nañ leen 2021 ak ñi nga xam ne 2023. Su ngeen ci jëlul ay jéego, le procureur va s'autosaisir. Xam ngeen loolu. Sidiki Kaba, qui est un militant des droits de l'homme, qui connaît très bien le statut de Rome, xam na loolu. Ndax Kenya, président ba fa newoon ci ay tolof tolof politique, ay nit dee ci, la ca dee ak la ca gaañu, boo ko xaymaa, li dee fii ak gaañu fi moo ëpp. Kon bu mënee intervenir foofu, war naa mën a intervenir fii. Ñoom xam nañ ko bu baax. Booy seet ña ngay wax rek parce que foog ñu am lu ñu teg ci loxo international bi, ndax fan yi gis nañu ne Sénégal fu ne fu ne fu ne fu ne baat yëkkatiku na fa pour ñaawlu li fi xew. Dëkk yoo xam ne ñun ñoo leen doon conseil, ñoo ba dëkk tey ñoom ñoo ñuy yedd, ñooy yedd président, pas ñun sénégalais, parce que ñun li ñu war a def ñu ngi koy def, mooy défendre suñu démocratie. Xale yi dama leen di rendre hommage, ndax ñoom ñoo ci gaañ, ñoom ñoo ci loolu. Waaye Sénégal nag, ba muy Sénégal, dëkku bañkat la woon.
Te jigéen ñi mosuñoo des ginnaaw non plus. Président Macky Sall, mënoo noo xoqatal ñun 17 millions sénégalais yi ba imposé ñu loo xam ne waroo ñu ko imposé. Kon communication boobu, communication buy masqué tiitaange la, parce que xam nañu seeni responsabilité, tiitaange ci nekk. Loolu war nañ koo xam bu baax a baax a baax a baax. Lii yëpp nag li ko lal mooy li ma wax, mooy président Macky Sall bëgg troisième mandat, troisième mandat boo xam ne bii jaral na ko lu ne nag. Waaye ñu nit défendre suñuy droit jaral nañu lu ne, lu ne. Jël justice yëkkati ko. Waaw, ba tey yaa nga bloqué Ousmane Sonko këram. Ci ban texte de loi lañ ko teg? Ñu ngi dégg Ismaïla Madior, moom ne woon na defatul droit, politique lay def. Ba mu ñàkkee argument ba te daf ne waaw waaw waaw, finalement sax politique la ñuy def. Kon politique la ñu bloqué, voilà, Ousmane Sonko ca këram. Ci politique ngeen foqatee suma mandat. Ci politique lañ leen di dàqee yéen journalistes yi. Yéen xam ngeen ne tëddatu leen ba yandoor, yéen ñii xam ngeen loolu. Benn journaliste tëddatul ba yandoor. Yéen a ngi xool est-ce que mot bi sax moom, waaw, du article 80 nag, loolu kañ la fi mas a am? Lii ma leen di wax tey jii xam ngeen ba ci ab greffier bu bokk ci parti, droit constitutionnel may na ko. Ismaïla Madior ne ko ay ca demal Matam, yóbbu ko Matam par exemple. Matam foofu ñoom 80% dañuy gagné. Nee na bàyyil xale yi, Ismaïla, yi ngay xoqatal. Président Macky Sall, bàyyil jaay doole bi nga ñuy jaay. Président Ablaye Wade bu la toppoon, président Ablaye Wade bu defoon nii ngay defee, kon doo mës a doon président de la République. Loolu du ma tàyyi ci di la ko fàttali. Doo ko mës a doon. Dalaa woo fii ci benn tàkkusaan, nga wuy ji commissariat. Bu doon yow, bu doon suñu jonn yàllay tey, commissariat, présentation devant le juge, mandat de dépôt. Ndax loolu léegi moom la ñu gis. Kon doo éligible. Kon na nga arrêté li nga xam ne vraiment lu rafetul la ci démocratie, waaye lu rafetul ci président de la République ci boppam. Li ñuy xaar ci moom nag le 25, ndax nee na dana wax le 25, mooy mu commencé par ne man affaire troisième mandat teg naa ko ci suuf. Am nga yoon sax, comme da nga mës a wax nii oui nii non, da ngay lagaamu ci non bi rek ne du ma def. Bu ko defee sa gaa ñi génn, sa gaa ñi génn ne way président musuta wax ne dina ko def, nangam nangam et cetera. Te ñoom nag li ma jaaxal, bu yëf yi tàngee doo ci dégg kenn, bu yëf ne cell nag ñoom ñëpp ñu dal di génn nag. Nga ne teg naa lii ci suuf, troisième mandat, nga jël sa procédure judiciaire yi yëpp teg ko ci suuf, ndax fii mënuñoo convaincre kenn muy Sénégal à l'extérieur que poursuite yi du poursuite pour éliminer ay candidats. Kenn mun amul benn conviction. Nga teg ko ci suuf ne candidat yëpp dem leen ngeen wax ak Sénégalais yi, ku ne wax ak sa programme. Yow boo bokkulee rek Sénégalais yi dal di déglu. Nga fexe ba wax dëgg Yàlla suñu xale yi bac baa ngi jege si, nga libéré leen. Ña doon apprenti, ña yore woon seeni boutique mbagg, mais seen place du ci prison. Ñu ngi ci xayma presque plus de 600 jeunes. Ma ne au nom de leur mère ñu ngi lay ñaan nga bàyyi leen. Presse bi it nga bale leen, bàyyi leen tranquille ñu def seen liggéey. Ñu ñaan la ko mooy ko ñu ñaan la ko ci njëkk ba. D'accord nañu léegi ñu ñaan la ko ci njëkk. Monsieur le président, ñaan la ci njëkk, troisième mandat bi teg ko ci suuf. Monsieur le président, ñaan la ci njëkk nga jël procédure yi teg ko ci suuf. Monsieur le président, ñaan nañ la ci njëkk nga bàyyi presse bi mu liggéey. Ñaan nañ la ci njëkk nga libéré xale yi. Monsieur le président, xalaatuñu nag ngay reporter ay élection, kooku kenn xalaatu ko. Waaw, njëkk nag day am fu mu yegg, kenn xalaatu ko. Calendrier constitutionnel bi Sénégal kenn mës ta reporter ay élection présidentielle.
Lu mësuta am nag bari na lu muy am ci jamono yi. Kon loolu la ñuy xaar ci yow le 25 juin. Bu ko defee Sénégal delluwaat ca nañu ko xame woon, muy dëkku jàmm, dëkku stabilité. Réew mi nga xam ne yow da ngaa jaar ci processus démocratique ba mu tegu ci say loxo, nga fexe ba réew moomu du tas, nga fexe ba réew moomu ña fa dëkk muy ñun ñii duñu tiit, ndax kenn nelawatul ba yendoo. Wax naa ko sànq, say ministre di wax yi nervi depuis 2020, ñu ngi wax yi nervi, mënuñ leen a gis, mënuñ leen a jàpp. Ñooñu moom mënuñoo assurer suñu kaaraange, kooku c'est pas possible. Ñooñu dañoo war a tekki seen ndombo tànk. Kon monsieur le président de la République, pour terminer, ñu ngi la gis fële ca Ukraine nga yore ab sondeel. Pourtant day suñu gone yi ñàkk seen bakkan, ñun ñi seeni ndey day 9 weer, 9 weer lañ leen ëmb ñi waa Ukraine. Ña leen seen ni yaay bëggee foofu noonu, noonu la ñu bëggee suñu doom yi ñu boom fii. Waroon nga leen a yëkkatil sondeel fii de balaa ngaa dem. Kon priorité bi fii la Sénégal, ndax dëgg Yàlla boo demee di àtte foofa duñ la ko wax de, waaye danañ ko xalaat. Waa kii moom réew baa ngay tàkk mu naan ñun lay àtte si fii, te moo àtte boppam foofa. Duñu la ko wax nag, ndax ab président de la République nga lay jox cër, jox la tapi, waaye ñoom ñëpp tubaab yëpp loolu la ñuy xalaat ne ñëwal nga lijjanti fii Sénégal, fexe ba réew mi nga xam ne joxoon nañ la ko ci anam yu sedd yu tedd, yow it nga bàyyi réew mi ci loxo yi nga xam ne ñoom la Sénégalais yi tànn pour ñu jiite leen. Ñi nga xam ne nag ñoo def ñaawtee fii, parce que loolu kenn du ko musa baal kenn. Diggante 16 ba 23, loolu ñàkk ci seen bakkan, ñooñu moom na nga teg commission d'enquête indépendante, ñu xam ñana def ñaawteef yooyu ak ñana leen ko sant. Monsieur le président de la République, boo bëggee jàmm, feuille de route jàmm ko, feuille de route jàmm mu ngi noonu. Kon ña toog ca sa dialogue bi nga xam ne dialogue yi ngeen ba pare yàgg na, ñëpp xam nañ ko, waxoon naa ko fii, waaye boog ñu jox leen loolu comme yóbbal. Bu ko defee sunu réew mi, sunu réewu Sénégal génn ci situation bi nga xam ne ñëpp ñaawlu nañ ko, sunuy xarit ah suñuy noon it jiree, ndax Sénégal dafa yàgg doon exception. Monsieur le président, foofu nag yoreel nga ñu fa àq. Wax dëgg Yàlla, Sénégal nekk à la une de toute la presse internationale. Amul journal booy ubbi. Yàlla dafa defoon may liggéey Nations Unies, donc bari na ay xarit ci àddina bi yëpp. Am na ku ne Cambodge, foog nga xool sax ci dictionnaire bi Cambodge fan la ci biir Asie. Bu ma yónnee ne waa mais madame Aminata Touré, what's going on in your country? Cambodge. Loolu nag yaa ñu ko yëge. Loolu yëpp sa bëgg troisième mandat bi nga xam ne waroo ko bëgg, monsieur le président, moo indi lii yëpp. Kon tegal lépp ci suuf. Le 25 juin loolu la ñuy xaar ci yow. Bàyyi justice bi, bàyyi xale yi ñuy xoqatal, bàyyi journalistes yi ñuy xoqatal, libérer xale yi, ñu dem ci élection libre, transparente et apaisée.